Yaa rahmaanu ayaa rahiimu baru yaa dayyaanu noori ramadaan Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan. Tamuim nuy jaamu Rabbul harsi daa iman mu diim tam dëgëral nañ ñu ko may faww bi jeexi Fatima. Siyaami lañu wàcce Alxuraan, ñépp ci war di Alxuraan. Nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba baatinin yaaram ba te teralal ko weer wi, màggalal ko ko jëme ci suñu yitte bu wér wooral.
Mu gën a abonné seen YouTube DTH TV ngir am bépp vidéo boo xam ne ñu ngi koy jàllale si
Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimu baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan te mu saxal nu ci siraatal mustaqiim, nuy jaamu Rabbul harsi daa iman mu diim tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima. Nañ ñu ko may faww bi jeexi faat.
Waaw, maa ngi Fall. Naa def.
Ah, Fall. Waaw.
Yaa ngi jàmm.
Naa def.
Ça va, naa def. Yaa ngi jàmm.
Ana imam?
Ana imam?
Ama daara ji.
Ah.
Waaw.
Loolu
Damay yalwaan.
Ah, da nga yalwaan.
Waaw.
Waaw. Na nga def?
Waaw.
Baa yaa ngi góorgóorlu rek.
Waaw.
Alhamdulilah. Ah, na nga gën a góorgóorlu bu baax rek. Gën a góorgóorlu bu baax rek.
Maa dem.
Yaa ngi dem.
Waaw.
Waaw, baax na.
Yaa ngi dem fa.
Siyaami lañu wàcce Alxuraan, ñépp ci war di jàng.
Waaw nijaay, kon imam da yalwaan waate.
Ah, yalwaan bi da xanaa daa am lu ñu ci bëgg rek, maanaam daa am lu ñu ci bëgg rek.
Ah, imam de moom waru koo yalwaan loo, ndax moom ay dongam daaw ñu yalwaan ni Fallou dem fa rek muy yalwaan.
Ah, loolu de xanaa ma gisee, waaye moom da xanaa daa am lu ñu ci bëgg rek. Comme daw yalwaan ay dongaam ñu ko Fàllu te Fàllu jàng daa am lu mu bëgg ci moom rek.
Waaye dangaa war a dem gëstu ba xam lan la si bëgg tax mu koy yalwaan.
Man daal imam damaa doy, jox naa ko ko.
Waaw, kii sëñ Fall. Sëñ Fall kay.
Waaw.
Nga yalwaan.
Waaw, dama yalwaan, waaw.
Moom mu jub dong laa ci soxla.
Ah, Di yalwaan.
lu mu ko def loo ngir mu jub rek. Lu mu ko def loo ngir mu jub daal baax. Man jub gi laa ci soxla.
Waroo ko bàyyi daal muy wër di yalwaan, yalwaan moom silwisewul moom.
Ah, yalwaan bi ay moroom dong nga fi yalwaan kat.
Da jar na ko am sa doom ku ne nga yóbbu ko daara. Waaw, maa
Waaw, soxna Awa, naa def?
Maa yendo.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek.
Ana waa kër ga?
Ña ngi fi.
Ñu ngi ci jàmm. Ñoo ngi fi.
Maa ngi si jàmm.
Ñu ngi ci jàmm waa.
Waay.
Jàmm ne naka tàngoor?
Tàngaay waa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm ba.
Ana xale yi?
Ña ngi fi.
Ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi si jàmm.
Jàmm rek.
Ah, sëñ Alaaji.
Sëñ Alaaji mi ngi fi.
Maa ngi si jàmm.
Mi ngi ci jàmm waa.
Jàmm rek.
Jàmm rek kay.
Ah, soxna Ndeye, man de daje na ma Fall ci buntu bi.
Ah.
Mu mel ne luy yalwaan.
Léegi la fi génn daal.
Ah.
Da yalwaan de.
Ah, nag da yalwaan da baax na.
Ah, Baax na de.
Daara da baax na ci nit. Yow gone gi ni mu meloon.
Fallou xanaa.
Bi ma dajee ak moom da xàmmee ma ko woon.
Tey de ñëw na fi, daaw nuyoo de, tey sax bi mu ñëwee nuyoo na.
Noonu la.
Te daa ñëw rek taxaw wax soxlaam dem.
Daara dafa baax ci nit da.
Daara kay daa baax si nit. Léegi da wàññi na moom.
Ah, day baax daal, daara de kay.
Ah, léegi.
Daara de nag te baax na.
Fall de yalwaan ji sax nga ma fekkoon daanaka tuuti nga fekk ma si may wax dama ne yalwaan baaxul.
Ah, ëpp naa def.
Dama kaa yërëm di.
Yalwaan baax na de. Ndax day dindi lu bari ci nit.
Ah.
Yow gis nga Fall ni mu meloon ci koñ bi ak léegi ni mu mel.
Ni mu meloon de lii, waaye xam naa ne moom man ne maa ngi ñëw naan kii sëñ bi yalwaan ji Fall di def neexuma, wax dëgg Yàlla dama koo yërëm su ma sañoon moom du yalwaan yi.
ëpp naa def. Yow Daara ja sa doo fa mënee ñàkk dem moo gën. Yow gis nga Fall ni mu meloon ci koñ bi ak léegi ni mu mel.
Ah, billaay dama kaa yërëm.
Daara bokkut ak doo nekkee daara bokkut ak doo nekkul daara.
Waaw.
Loolu la daa fi ne de ku ci yor sa doom.
Waaw.
Yóbbu ko daara, ndax daara moom dana joxe ci yow yar bu baax, bokkut ak nga nekk di taxawaal.
Man kay yalwaan ji laa xaw a kii rek, waaye wax dëgg Yàlla moom daara ji soppi na ko moom.
Day dindi rëyam.
Daara gi moom soppi na ko, ndax xanaa mu masaan ñëw fii.
Waaw.
Taxaw lay def di sànni loxo wax ay soxlaam dem yoonam, te tey nag bi mu ñëwee daa ñëw nuyoo toog ci suuf wax ba pare ñu sarax ko mu jóg dem.
Ñii xanaa xamoon ne lu bari yalwaan bi koy dindi.
Yàlla baax na, xanaa dina dañ.
Yàlla baax na, Dana deñ, dana deñ la.
Dina dañ.
Waaw, baax na kon soxna Ndeye Fatou, maa ngi Maa fay jaar.
Soxna Awa, yaa ngi dem? Mënoo woon toog ba si kanam?
Daje Fall man a xaaral ma jaar.
Waa kay nuyul ma xale yi. Waa kay jërëjëf waa.
Tiqaa'i sataalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran laa tarim.
Ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu, noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan.
Mbokk yi, comme ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo ànd ak yéen si naafile gi, tey ñu ngi si guddig 22 gi. Guddig 22, ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, sabbihi isma ak inna anzalnaahu ak qul huwallahu ahad ak falaxi ak naasi, lu si nekk ñetti yoon. Yàlla dana ko tabaxal ca àjjana 70 dëkk yoo xam ne bu ci nekk junniy njënde dana ci nekk, njënde lu ci nekk junniy néeg dana ci nekk yoo xam ne wurus ak xaalis lay doon. Néeg bu ci nekk junniy lal dana ca nekk, lal bu ci nekk it junniy soxna dana ca nekk. Kon loolu moo doonoon naafile gi ak nga ni li nga xam ne ànd na ak moom.
Yaaram ba te teralal ko weer wi, màggalal ko ko jëme ci suñu yitte bu wér wooral.
Ngeen a abonné seen YouTube DTH TV ngir am bépp.